Assalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaare ñi fi teew ñëpp ci turu suñu sëriñ, suñu wayjur, suñu wasila, suñu royukaay, suñu sang, suñu mag, di suñu lépp, suñu xarit, Sëriñ Xamsatu Mbàkke. Ñaan suñu borom guddal aw fanam lool te wéral ko, barke xasida Sëriñ Tuubaa yi, ba fa mu bëgg a àgg ci Sëriñ Tuubaa mu àgg fa mbokk mook mbooleem ku mu àndal. Di siyaare ñi fi teew ñëpp, di leen jottali cantuk sëriñ bi te di leen ndokkeel it nag. Moo ma jox ndigalul naa fi ñëw nii ko Sëriñ Saliou Ndiaye waxee, ànd ak ñii mu lim di njabootu Cheikhul Khadim. Woo na ma léegi it bi ñu agsee ba dugg ci biir néeg bi, woo na ma boppam laaj ma ndax agsi nan ak mbaa barab bi fekk nañ fi mbooloo mu doy sëkk, mbaa ni ñu ko séntu woon fekk nañ ñu ko ëpp. Ma wax ko ni ma fi fekk. Bi ñu duggee moom dana am 2 minute ci la ma woo, mu wax ma ne ma léegi ci biir néeg bi sama cant na nga ma ko jottalil, moo xam da nga koy wax ñu dégg ko, moo xam da nga koy yalu, na ma la ko waxee woon ci mbooleem xeeti cant yoo xam ne nit dana ko sant ñu mën koo dégg ci nopp rek, noo ko waxee waxe naa ko nu ko raw noonu yi suñu am sa doomu ko wax. Daal may wax ne ma mi ngi feddali digganteem ak mbooleem jàngkati xasida yëpp ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Wax na ma it léegi ci biir néeg bi ne naa wax ñëpp ne nan ko ñaanal ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ba digganteem ak Sëriñ Tuubaa bu fi dara dox. Loolu moo ma wax léegi. Kon jot na ndigal loolu, sëñ bi nee na nan ko ñaanal ba digganteem ak Sëriñ Tuubaa bu ci dara dox. Sëñ Xaadim, sëñ bi nee na mi ngi lay sant cant ngoo xam ne ëpp na xolam te mat nañ ci seere ñun ñii bu wér a wér. Bu fekkoon sëñ bi joxuma ndigalul wax ma ne naa la sant ak cant tamit, ñeme na maa jël rajo wax ne sëñ bi nee na nangam ci yow te bu ko déggee du ko dindi, rawatina bi ma ko waxee. Kon sëñ bi nee na mi ngi lay sant cant boo xam ne mat nañ ci seere, mi ngi lay gërëm te mi ngi lay ñaanale te mi ngi lay soññi di soññ boppam, di ñu soññ ñun ñëpp ci liggéey bii nga xam ne ci la nekk. Diglu naa léegi sëriñ Aliou mu wax ay kaddu yu bari ci xasida yi, waaye sëriñ Aliou lépp lu mu wax ci doxinu xasida yi, wallahi alazim, bu doon 100 waxut 99, loolu moom mooy li wér. Lim ci wax li muy rëy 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 waxut asaka ja. Xasida mbindeef mu Yàlla bind ci kaw suuf ak fudul kaw suuf, ku ci mën a wax lu jege lu toll ne zarra ci la jane amul. Loolu moom mooy li wér. Dafa am lu taxoon suñu borom binduñu, la taxoon ñu binduñu ump gëm ñu ump fu ni ñu nuy jaar ba jëfee ko noona. Sëñ Aliou leeral wax na ko léegi, dégg na am na lu déggin bu ma dégg ci li mu waxe ci lii ma bëgg a wax. La ñu tëwoon xamuñu fu ñuy jaar ba jëfandikoo ndigal la taxoon suñu borom binduñu. Te Sëñ Tuubaa waxoon na mag ca njaareem ne ko li taxoon seen borom, loolu la ko wax, indi ma fi mooy da leen bindoon ngir teral leen, te teraanga joojee xamu leen fu ngeen di jaar ba dellusi ci moom ngir mu teral leen, mu yebal ma ne naa leen indi. Daal ne ko nag ndigal loolu yi mu ma joxoon, benn ngeen nangu mbaa ma di leen mbugal ba ba ngeen di dangoo dem. Loolu lépp nag bu naree indi coono ci moom mbaa ci nun, mu taxañ yoon wa def ko ci biir xasida yi, li fekk ñi ngi ko jàng ña nga ca kaw yoon wa ba ba ñu am li bëgg. Te ku ci nekk li gën a doy waar, dégg naa signal yi wax ko léegi ni sëñ bi bëgg da nga koy mel te doo yëg ne mel nga noona. Kon sëñ bi wax nga lépp, xasida yi lépp, xasida yi lépp. Danaa faral di wax ñu bare bare ni leen wenn bayit wu mën a doon ci xasida te ne la waxe Sëñ Tuubaa, Ak ci xasida bu mu mën a nekk, sëñ Aliou wax na ko léegi ba tey, ku taxoo bayit woowa, moo xam da koy baamu suba ak ngoon, moo xam guddeeg bëccëg, waaye daay man te jëmmi Sëñ Tuubaa ji tax, wallaahi alazim du génn àdduna te amul ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Loolu mënut a nekk mukk ci àdduna. Moo xam wenn bayit la, moo xam ak xasida la, moo xam xasida yaa xam noo ko mën a defee. Kon sëñ bi xasida yi lépp. Kon sëñ Xaadim, yoon waa ngi nii, yow mi ci nekk ak nun ñi nga xam ne ñoo ciy jéem a ànd ak yow, nan maa si xam ne luñ jàpp ak lu mën a doon ak lu nuru nuru luy xooy xooy yi te du xasida, wallaahi alazim buñ demee ba suñu ruux di tàqali ko suñu jëmm, danañ rëcc rëcc gu wex xat. Xasida doo ngay dara, leneen du dara, ak lum nuru nuru dara. Waaye lii dara tey dëgg muy tey muy ëllëg mooy xasida yi Cheikh Ahmadul Khadim yi. Loolu mooy li wér. Jàngkatu xasida nag mënut a xam boppam mukk. Kañ lay xam boppam? Bu tëddee ci lal bi nga xam ne ci la ak ruuxam di rocc koo tey jii, muy tàqali ko bu àdduna, ca lay xamee ku mu doon moom. Kooku nag kenn mënu koo leeral ki mu doon te àggul foofa, te bu fa àggee moom it mënut a wax boppam, ndax ñi muy séqal teraanga ji ko Sëriñ Tuubaa di teral, maanaam ngir mu wax ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci àdduna li muy dund jamono yooya dana ko të. Moo tax moom mënut a wax boppam ci jamono yooya. Waaye ki nekk ci ruux guy rocciku ak ka nekk barsàq ak barsàq jàllee la ca toppaat, kooku képp moo xam dëgg-dëgg boppam. Waaye ki nekk fii ci kaw suuf di durus xasida, sëñ Demba Kebe dafa waxoon ne mag moom doon jàngal di sëriñ Mor Ñeng moo ma ko wax, nee na ma dama ko daan laaj ne ko waaw sëñ Demba lu ma la daan wax ci yu bare bare, mu ne ma ba bis ba koy laaj ci xasida yi, mu ne ma sëñ Demba nee na ma sëñ Tuubaa nee na ko aajoy ab taalibe fajoo na ci di dox ci mbedd ba mu yàgg yurtum njàpp teewluwut xelam dem ci bayit mu jàngantu ko, bayit ba dem aras faj aajoom dellusiwaat. Daal ne ma sëñ Demba ma ko wax te nee na sëñ Tuubaa ko wax, te nee na ba aajoy ab taalibe faju na ba tàyyi te looloo ko faj, mooy dox ba mu yàgg xelam dem ci bayit mu jàngantu ko nii ñuy def ci mbedd yi rek, bayit woo dem aras faj aajoy jaa taalibe boobu dellusiwaat te du ko xam te du ko yëg. Kon ki mel melokaan, ki jéem a mel melokaan lu Sëriñ Tuubaa bëgg di wéet di ko jàng ngir jëmi Sëriñ Tuubaa, kooku nu muy mel kenn xamu ko. Li wér te wóor mooy ruux bu buy boy ak leeri suñu borom, xol bu set wecc du am benn taas, ak xel mu dagge ko, jëmm ju set wecc sell, mel ni Sëriñ Tuubaa taamu. Ku bëgg a mel noonu tey ak ëllëg nga tax ko xasida Sëriñ Tuubaa yi, bul bu mu ci taamu nag xasida sàngam ak xasida sàngam, waaye nay waxi Sëriñ Tuubaa rek danga koy jàng moom it ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Wallaahi lazim ak xasida bu mën a doon laa, bu mën a doon bu ci jàppee te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci moom ba tax mu tànn ko boole ko ci boppam, loolee faw dana ci àgg te dara dox du diggante dox diggante ak loolee. Kon sëñ bi ne la mi ngi soññee boppam, di nu soññ ñun ñëpp ci ñu gën a takkuwaat ci njàngum xasida, di ko jàng, di ko jàngalu, di ko diglu, tey bëggal jàngkati xasida yi, ndax xasida jariñ ci dafa yomb. Sëñ bi wax na ko léegi ci xasida googu di Jaalibatul Maraaxib bi, wan tax biha kulla man ahabbaha, te biha damiiri haaji jëmul ci Jaalibatul Maraaxib, ci lu xeetoog moom la. Waxi Sëriñ Tuubaa dafa doy waar. Sëriñ Tuubaa gis nga, ma jox la misaal ci mag ñi njëkk ñi, mag ñi daan ànd ak Seexul Xadiim, bu daan defar mag, bu ko defaree ba noppi ba addunay tukki, lu aju ca mag mooma fu ñu ko fekk teral ko, ndax defar ga day law, deret ja lay topp. Seex yi àndoon ak Seexul Xadiim ba fii may waxee yow nii, ku ci gis seexu sëtub Seex Ibrahima Fall wala sëtub Seex Issa Diène wala sëtub keneen comme ca mën a doon te sox ko ca defar ko Sëriñ Tuubaa, foo ko fekk teral ko, ndax loola lu cosaan la koy màggal. Xasida Sëriñ Tuubaa lépp lum ne la ci xasida sàngam nii la demee, lépp lu xeetoo xasida googee ma nga ca. Kon wan sax biha kulla man ahabbaha, ku bëgg xasida képp, bëgg gi képp, moo xam mënoo ko jàng, moo xam mënoo ci leen, waaye bëgg gi képp am nga ko. Wa kulla man i'tana biha, wala ki ciy sonn ak noo ci mën a sonne, aw aana ala tahsiliha, wala mu sonn ci fexe ba téere bi am, moo xam da koy bind, moo xam da koy jënd joxe, moo xam daa fekk ka koy bind wala mu di ko jàng wala mu leneen mu di ko defal ay mbir ba moom téere ba mën a am, moo xam téere bu mën a doon. Kooka ci biir géejug njariñul xasida ma nga cee tëbb téyegu ko. Kon xasida yomb naa jariñoo, nan koy déglu bu baax, di ko jàng, Di ko jàngalu, ku man di ko tari, ku ko mënul di ko durus, ñi ko mën a yëkkati rawatina. Yëkkati gi lu doy waar la. Serigne Touba, dégg naa Mame Mbaye mii léegi wax lu doy waar loo xam ne dama la ci jox misaal. Lu mu wax si Ibrahima mais na ko leeral, ma jox la ci firnde ju leer. Serigne Touba ci njaareem dafa am bis mu woo sëñ Massamba ba mu ñëw, mu ne ko: Massamba, xasida yi, sama xasida yi bëgg naa ñu fonkal ma ko te di ko yëkkati ci kaw. Daan ne ko ba may nekk ci liggéey ba, booba mañ koy jubloo wax ci géej ga, daanaa def liggéeyu xasida ba mu àgg, bu samay xalima di daanu ma dégg malaayka yi di ko yëkkati yëkkati win boo xam ne dana ma yéem lool ci neex, ba dutuma ànd ak sama sago, ma dindi sama kaala takk ko sama ndigg, summi samay dàll, topp tefes gi di ko yëkkati na ko ñooñu doon yëkkatee. Dal ne ko: Masamba, ndax bu ma ko defee nga dégg ko, da ngeen ko man? Nee na sëñ Masamba ne ko: Mbàkke, danañ ko jéem. Mu daal ne ko: bismillaahi, kon nag diglul. Sëñ Masamba diglu, sëñ bi yëkkati xasida nu mel na nam ko daan dégg ca malaayka ya, nam ko daan defee ci géej ga. Bu noppee ne ko: bismillaahi Masamba. Sëñ Masamba yëkkati ko ni ko sëñ bi defe woon, mu ne ko: xeeka saa noonu nii laa ko bëggee woon. Daal ne ko: demal wax ko fere yi ngeen defe ko noonu nii. Mu dem ànd koog ñoom, sëñ bi nekk ci beneen barab di ko dégg. Bu noppee mu wooluwaat ko mu ñëw, mu ne ko: Masamba, mu ne ko: Mbàkke, mu ne ko: xeeka saa noonu nii ngeen ko defee nii laa ko bëggee woon. Daal ne ko: waaye Masamba, wool ñi nga ko doon defal doon ñu ñëw ma wax leen. Ñu ñëw ñoom ñëpp, bu ñëwee teew, mu ne leen: bëgg naa ngeen fonk sama xasida yi te di ko yëkkati ca kaw. Daal ne ko: képp ku rusut di yëkkati sama xasida yi ca kaw ñu di la dégg, du ma la rus di la yëkkati ba ñëpp seen la, ma di la teral ba ñëpp teg seen bët. Te teraangay Serigne Touba yemul adduna, adduna sax taxu koo jóg, la cay laaf rek, waaye teraangay Serigne Touba dëgg ëllëg rek la. Kon jàngkatu xasida ak foo mën a nekk, guddi ak bëccëg, bay boobu ngay dëkkee di séentu teraangay Cheikhul Khadim zahiran wa batinan, faaw dañ ci jot. Tey dara mënut a dox sa diggante ak Serigne Touba. Lu tee Serigne Touba gërëm la, Serigne Touba dana fanq loolee. Kon maa ngi soññaat sëñ bi, nee na bokk mi ngi ñuy soññaat ñun ñëpp ci njàngum xasida mi ci wàll yëpp nag. Noo ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim, barkeb tedd ngay xasidaan yi, barkeb màggub liggéeyam bii, képp koo xam ne teew na fii, Yàlla la suñu borom jéggal adduna ak alaxira. Képp koo xam ne teew na fii, lépp lu doon sa mébétum xol, Yàlla la ko Cheikh Ahmadul Khadim defal. Képp ku fi teew, Yàlla la Sëriñ Tuubaa defal loo xam ne bu sa tànk di génn dëkk bi faw da nga ko yóbbaale ci barke xasida Sëriñ Tuubaa yi. Sëriñ Tuubaa mën na lépp, tëriwul dara, ndax bu ma saan wax nit dara dënn kooku rëcc. Nee na sëñ bi da ko daan wax ne ko: sa dënn daa rëcc. Daal ne ko: xanaa xamoo ne wa maa zaalika ala llaahi bi aziz, loolu yomb na Yàlla. Te it a'lamu anna laa ala kulli shay'in qadirun, suñ borom tëliwul dara. Te doxinu suñ borom mooy doxinu Sëriñ Tuubaa, ndax moom moo waxoon ne suñ borom de nee na li hadiisul kursi bi wax ne: ana inda sanni abdi bi falyadun bii ma sha, sama jaam bi na ma jot fu mu ko soobee, ndax fu mu ma jot foofa laa ne. Daal di laal boppam, daal ne waaye nu nit noonu yi. Kon nun fi ñu jot Sëriñ Tuubaa mooy li ñu bëgg mooy mbooleem taalibe bi bu fi teew lay nekk ci sa xol ci yiw ak bëgg ak lu mu rëy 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 rëy, balaa jant bi so Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal. Mën na ko bu wér a wér. Yàlla ñu rus ci ngi ci barke xasida yi ba bu mu delloo ci lii ñu koy wax dara. Barke Cheikh Mouhamadou Fadilou Mbacké mu ñu boole ci Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu.